الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Mbokk yi, ginnaaw bu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala man na ko, yan na ko def. Mbokk yi, ñu seen programme yi ñu tuddee Wa Subhi Ida Tanaffas. Tey ñu war a ñëw si ñaari gaay yi yoo xamante ne kenn ki dañ ko sàggane, keneen ki dañ tey ne amul fayda, bopp bi amul ndox, ba ñenn ñi bañ koo faale, wala ñenn ñi bugga koo teye fooyekaay, mu doon lu doy waar. Mbokk yi, Islaam lum ñu indil si ay doxalin si fànn bu ne, amul benn doxalin bu mën a ñëw féete ko kaw, amut. Su dee yëfi humanité la, boo ñëwee si Islaam, amut benn doxalin bu ko séntu laa wax. Islam ñu mu jàngal, lu mu si jàngal amut. Nañ ko tuddee lu ne, mën nañoo jot Islam lu ñu jàngal pour ñu doxalee noonu suñu jamono, doxalee noonu suñu laaxira. Waaye ndeysaan, ñàkk a xam wala beddeeku wala dof jàpp ñu. Tey ñaari gaay yi ñu ñëw pour waxtaanee, mu doon ñoo xamante ne dañ leen jox ginnaaw. Ñenn ñi xool kenn ki boti am na wala bot kenn waru sa dem taka ko, waaye mun ngaa dem foofu noonu dox sa soxla. Mu doy, mu am, mu nekk lu doy waar. Ñenn ñi di leen di dimbale ngir fajal seen soxla. Xool nag ana kan moo jóg ak ki nga xamante ne moo jóg ngir dimbale leen te Yàlla tax, ana pay ji nga xamante ne moo koy xaar bés penc. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñëw di ñu koy jàngal, ñëw di ñu koy wax. Nga ne ma ne Ustaz Al Amin, ñaar ñooñu ñooy ñan? Ku si njëkki mooy al yatim, ab jirim. Ñaare ba mooy ki nga xamante ne mooy donn wala mooy tenji, mooy ki nga xamante ne mooy tenji. Ñaar ñi le aka ñoo bari tiyaaba bu ñu rafetalee demale si ñoom, tiyaaba yu bari ñoom moo ñu fay xaar. Waaye léegi-léegi ñu sànni leen, bàyyi leen ginnaaw. Mbokk yi, yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di ñëw si xadis Sahal ibnu Saad radiyallahu anhu, qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ana wa kaafilu lyatimi fi ljanna hakada, wa ashaara bissababati walwusta. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne, man ak ki nga xamante ne moo téye ab jirim, di koy defaral ay mbiram, toppatool ko boppam, imma mu nekk dundaam wala njàngaam wala wérgu yaramam wala loo man si moom man koo def si nite def ko. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne maak yow moo ki nga xamante ne moo def loola le si biir àjjana, mu ne nii la ñuy def. Mu dal di joxe ne baaraam yi joxoñekaay bi ak baaraam yi diggu doo bi, dal di leen di teglante. Mu ne nii la ñuy mel si biir àjjana. Yàkkan Yaak yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Te mbokk ñi ñëpp ñu ngi wax ne dañ bugg a dugg arjana, wala duñ sa yem de, waaye dañ bugg a bokk ak yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam place ci biir arjana. Kon nag mbokk yi, ana lan lañ liggéey bi war a bokk ak yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam place ci biir arjana? Waaye xool leen yërmande Yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, xër ji nga xamante ne am na ko si ab xeetam, mu tegal leen ay jëf yu ndaw yi yoo xamante ne ay yool yu mag ñoo si tegu. Ki nga xamante ne moo nekk ab baayoo, nga ñëw dimbale ko, defal ko loo man, xool leen yool ju la say fekk. Kon mbokk yi, buñ ko sàggane, buñ ko caaxaane, biir arjana yaak yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, lu ko gën a rëy? Buñ la waxoon ne nga jaay sa lépp, def sa lépp, def ko, waxatuma la ñu indil la liggéey ju ndaw, te koñ boo dem di nga fa fekk ñu mel ni nga ne Ustaz Amin de, kan mooy jirim? Jirim mooy ki nga xamante ne baayam daa gaañu te moom matangut mukallaf. Baayam daa gaañu, kooku mënatut boppam dara, duut ku yaayam gaañu, mooy ki nga xamante ne baayam moo gaañu, nga ñëw di koy dimbale. Ndaxte bu yaayam gaañoo, bàyyi ko baayam, baayam mën na koo defaral lu bari. Waaye ana yaay bi? Yaay bi daa néew doole, du mën a def yee nay, te mu ngi noonu di ténj. Xooleen Islam nu mooy jàngale. Suñ ko defoon, suñ société bi yépp am jaamu, waaye taluñ suñ diine, buñ koo xam. Waaye xool leen beneen xadis bu tegu. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dañooy jàngal ki nga xamante ne mooy ténji ba dem, jëkkëram dem ba ko fi, rawatina bu ko bàyyi ak ay xale. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko rafetal dem si kii. Mooy kan? Si xadis Abi Hurayra radiallahu anhu, an annabii sallallahu alayhi wa sallam qaal: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله، وأحسبه قال: وكالقائم لا يفتر، وكالصائم لا يفطر. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp kuy dox dem si ki nga xamante ne mooy kuy tenj, dem si moom ngir dimbale ko, du dem si moom ngir wax sa soxla. Waaw, ndax ganaar bi waxale sa soxla, du pour loolu de. Danga dem foofu noonu ngir dimbale ko. Ak ki nga xamante ne mooy ab miskin, ab ndool, nga dem dimbale ko. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaa ngi mel ni ko jóg di jihaad si yoon Yàlla subhanahu wa taala. Ki nga xamante ne mooy Abu Hurayra wax ne, wa ahsibuhu qaal, moo fa de wax na ne te it mu ngi mel ni ku jóg taxaw di naafila te du mos a sonn, kon si joojale naafila ba dee. Ak ki nga xamante ne moo oor, kon si joojale oor du mos a ndogu. Yi tiyaaba lay am. Kon mbokk yi, xoolal kale ab xale la, kii nekk ab mag, ndaxte mosoon naa sëy, jëkkëram gaañu ba ko fi, mënta gën a dem liggéey, ndaxte mu ngi noonu toog di tenj. Waaye bu dee amul ku ko doon, mën naa dog dem liggéey. Ay tenj am na ay àtte nañ si ma soño su neexee Borom bi subhanahu wa taala. Léegi mbokk yi, xool leen ñaar ñi, ngeen wax ma si suñ société bi, Gambie ak Sénégal yépp ak lu ko wër, nan lañ leen def? Ndax ormaan lañ leen? Ndax ñu leen di toppatoo? Ndax yéen a gën a xam, yéen a si gën a xam dara, yéen a si gën a xam dara. Jigéen bu jëkkëram gaañoo, bu fa Lamin Sarr di dem di yóbbu banaana, imaam mu ngi waaj pour doonu ko, wala am na lu ko waral. Def ko te Yàlla tax, xoolal yool yi nga am. Xale ji nga xamante ne ab jirim la, nga ñëw di koy dimbale, di koy jàppale, bu doon xaar ma dimbale ko ngir yaayam am cofeel si man, ma mun koo takka. Waaw, loolu moom baax na, waaye defal te Yàlla tax. Bu su leneen laxasoo bu ëllëgee, Nga am jaam si kaw jaam. Kon mbokk yi, nañ góorgóorlu xam suñ diine, te it góorgóorlu dimbale nit ñi si luñ man. Mbokk yi, soo mënta dimbale doomi aadama bi si sa xaalis, mën nga koo dimbale si sa doole wala si sa xel. Amul benn doomi aadama bu wax ne man mënumaa dimbale nit. Kon yow, bu dee loolu moo xew si yow, ana lan mooy différence sa diggante ak mala yi leen utale, sa diggante ak xar yi ak béy yi ak nag yi, ana lan moo leen utale? Yan Yàlla may ñu bokk si ñi nga xamante ne ñoo bëgg di jàppale nit ñi, di leen di dimbale te Yàlla kese tax, waaye ñu mu may ñu si yoole def li nga xamante ne mooy ixlaas, ndaxte moo lal jëfi yépp. Kon mbokk, fi la ñuy em ak yéen, di leen di baalu àq, di leen baalal àq, di wax ne wa axiru daawa alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.